Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaare, di ñaan sunu boroom di ñu defal jàmm fu ñu mën a nekk. Sunu xikma bi nag tey day wax ne: laysa hunaka rajulun la yata'allam, fa huwa xiinama yahzanu la yabki, bal yakunu fi daaxilihi naarun law ishtaalat la axraqat madinatan bi akmaliha. Xakim bi nee na amul genn góor gu dul am lu ko metti. Nit ñi dañuy jàpp ne góor dafa dëgër, du am lu ko metti, ba bu góor mettit loo ñu ne ko góor du mettit lu nangam nangam. Mu ne amul genn góor gu dul mettit lu. Li am ci moom mooy moom bu amee njàqare, am lu ko tiitloo, du jooy nii ay rankoñ ñu koy gis lu ci ëpp, waaye njàqare li day des ci biiram, nekk aw sawara woo xam ne bu jàppoon musiba am, ndax bu jàppoon dana mën a lakk ab dëkk. Lim bëgg a wax rek mooy dëgëraay bi nga xam ne moo war a am ci góor, su ca amee duñ ko gis nii ci metit bu ñëw rek mu wane ci faiblesse, wane ci yërëmtëlu, wane ci naïveté. Day waaye dañuy gis ne feeñul ci kaw, waaye ku xam nit xam ne mi ngi ci biiram, nekk naqar wum denc, nekk jafe-jafe bu ne ci moom. Te loolu Yàlla bu Yàlla nattoo kenn nga njëkk a daje moom ci anam guy tax mu koy feeñal, nekkoon dana doy waar lool. Moo tax mu ne su jàppoon dana lakk ab dëkk bu lëmm laa la wax. Kon nag loolu moom musiba la, ëpp naa fexe ba muy dal kenn. Te loolu mën nañ koo jàng ci góor ñi nga xam ne Yàlla dafa def ñu toll ci yor ay responsabilité. Danañu daj lu bare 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 bare, metti lool, te boo leen gisee ñuy ree mel ni ko amul lu leen metti. Dangay gis góor goo xam day xëy dem liggéey di wuti lum yetti njabootam, sonn lool, yendoo jafe-jafe ki xat-xat. Ñu muy liggéeyal mën naa am ña ngi koy maltraité, mën naa am ña ngi koy wax luñ ko warta wax, mën naa am ña ngi koy def loo xam ne bu dul woon lii mu bëgg ci ñoom ngir yóbbu ko terale ko njabootam, buñ ko ko waxoon ci leneen mu dajee ñoom. Waaye loola dana tax mu jéem koo wanaasu, jéem koo muñ. Moo tax toujours damay wax ne soxna yi ne ci kër yi, loolu nañ ko bàyyi xel, ba góor gu mel noonu suñu bësee ci kër, nga fexe ba loolee nga dimbali ko ci mu wàññeeku te bañ ko ko yokkalaat. Noo koy dimbalee mu wàññeeku mooy lépp loo xam ne dana dalal nit, ndax Yàlla du juum. Li taskunu ilayha bam koy wax ngir bëgg ngeen di dale fa ñoom, xamoon na ne buñ génnee ci biti dañ fay yëngatoo, moo tax buñ ñëwee ci biir war faa dale. Kon jigéen ñi loolu nañ ci gën a góorgóorluwaat bu baax a baax a baax a baax. Teewul nag lu ñuy weccee la, waaye fi muy ëppee toujours mooy ci côté ku góor gi. Loolu la xikma bi doon jàngale tey. Ñu ngi sant ñëpp, di gërëm, di jégglu. Wasalaamualeykum wa rahmatullah.